Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne defee taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu amam moom solo, ay révélation comme ni ñu leen koy dégtale saa su ne. Patriotes yi, gis nañ plateau Sen TV, plateau Bougane Gueye Dany, émission bi nga xam ne doon nañ ko amal, ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko si nguur gi Sénégal ni muy doxee, dinañ si ñëw. Waaye tamit moom Bougane Gueye Dany mu mel ni defaat na sortie ba ne nag lettre bi mu joxoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu ko. Mu ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen vidéo ak ay révélation yu am solo, analyse yu pertinent comme ni ñu doon koy dégtalee. Dañuy ànd ak patriotes yi ak jàngat yu ama solo yi nga xam ne nag daan nañ koy def jamono bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Waa TFM mu def ko, yóbbu ko sa Bougane ak seeni analyse ba di wax ni wàllu crise beeg réew mi mit mi teeg sa aajo woo. Man nag dafa am laaj boo ma laaj depuis démb ba tey, maa ngi koy laaj ne waaye dégguma fenn fu ma ko leeralale. Maanaam réew mi ni mu méttee, crise bi nekk ci réew mi, ndax Sénégal dafa mus a neex wala ndax Sénégal dafa mus a ñàkk bañ a am crise? Dafa nekkoon réew moo xamante ni dafa amoon koom-koom bu naat ba waa réew mi daan gis seen bopp, ba waa réew mi yaakaar seenum réew, gëm seenum réew, ba kenn génnul réew mi. Ñu dema dem ba benn jamono ñu gis ni réew mi neexatul, réew mi amatul naataange, réew mi crise bi dafay nekk ba taxaw doomi réew mi di daw di génn réew mi wala déet. Loolu laa bëgg a xam, parce que man di gëm naa muy man ak saay morom ak saay ñeneen ak ñeneen dañoo juddoo si réew moo xamante ne bii crise lañ fekk ba nu juddoo ba tey nag, te laata ñuy juddit réew mi loolu moo fa mos a nekk. Kon bu ñu demee ba tey jii ñuy toog fi di bëgg a rey nit ñi, di wecc wecc suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, waaw réew mi dafa métti, réew mi crise la ñu nekk, et cetera et cetera, dina ma jaaxal trop. Maa amaat ak seetlu si taxawaayu réew mi, damay gis ni ñaare li ëpp si liggéeykat yi nga xamante ni bii secteur yi ni liggéey privé lay doon. Ku si am problème ak fa ngay liggéeyi, sa patron weer dee fayu la, wala surtout événement yi nga xam dafay jub si, yenn liggéeykat yi ñaare dañ leen di fay seen weer ba pare daal leen di joxaale seen neexali tabaski gi sa aajo woo. Ma gis ni ñenn ñi sax bu leen fayul, joxuñu leen loolu sax, bu ñuy jàmbat seen jafe-jafe, au lieu que ñu joxoñ baaraam seen patron bi leen di liggéeyal te privé la yore, maanaam mu ngi yore secteur privé la yore, au lieu que ñoom employé yooyu dafa liggéey ñu joxoñ ko baaraam, def seen manifestation wala ñu wax seen naqar ni lii ñu naqari kat diw moo ñu ko teg, parce que ñu ngi koy liggéeyal chaque weer wu dee mosuñu absenté, saa su ne ñu ngi présenté wu, waaye ba nëgë ni fayaguñ suñu salaire wala un mois ngi wala 2 mois fay ñu suñu xaalis, kon ñu ngi koy naqarlu. Déedéet, ñoom fa la ñuy bàyyi seen patron ba di ko nëbb, di ko làqal ay ñaawteefam. Kan la ñuy joxoñ? État. Bu ñu woote ndimbal, kan la ñuy woon ndimbal? État. Mu mel ni ñoom ba ñuy liggéey ñu leen fay par weer, état dafa doon saytu ndax ñoom ñu ngi leen di fay wala fayuñu leen. Bi ñu demee ba liggéey ba fayatuñu leen, ndax état dafa war ñëwaat di leen saytu pourquoi yow mi leen di liggéeyloo fayu leen wala déet. Yëpp ay mbir la yu nga xamante ne bii da ngay faral di ko gis ci réew mi. Parce que man dama jàpp ni liggéeykat bi war a kaas jàmmaarloog état bi ba tabukaat te la muy kaas sax Sénégal yi dañ ko see war a jàppale, mooy ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci secteur bi nga xamante ni bii jëm ci wàllu administratif bi nga xamante ni bii moom moo jëm ci wàllu réew mi, wàllu état la. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ak état, moo xam ci commune yi la, moo xam ci yeneen ak yeneen secteurs yi nga xamante ni moom ci bànqaasi réew mi la bokk, ña fay liggéey laa jàpp ne ñooñu bu ñu demoon ba weer dee fay ñu leen wala ndàmpaay yi leen daan jox joxuñu leen ko, ñooñu ñoo am sañ-sañ taxaw jàmmarloog état bi daal di wax seen jafe-jafe ci barabu li ñuy liggéey, parce que loolu barabu état la, waa réew mi ko moom ñoo koy jariñoo. Waaye ñooñu doo leen dégg ñu kaas, doo leen dégg ñu wax. Ñan ñooy wax ci fi nekk nii? Ñu nekk ci secteur privé bi. Secteur privé boo fa nekkee, wax dëgg Yàlla kay, buñ la fayul sa salaire wala nga am fa jafe-jafe, waxal ak sa patron ba.
Sa patron bu fekkente dafa dem ba gis ni moom kat liggéey bii mu nekk mënatul a continuer, na waxtaan ak ay employé am, wax leen conditions yi ko dab. Waaye yëpp duñ ko def, fan leen ko daan ñukk dem jàmmaarloog état bi, ñu leen naqari yëpp ñu bëgg ko xëpp état, bëgg a taxaw ni waaw état bi ñu teg jafe-jafe yi ñu teg ñu nekke. Déedéet, état li mu waroo ak yéen mooy lan? Képp kuy liggéey ku ne bu weer deewee lan lay fay? Ñu dagg ci impôt, moo xam exemple ñu lay fay 200 000, ñu dagg ci 10 000 francs wala 15 000 francs, ça dépend. Impôt boobu jëm ci wàllu keesu état. Sa patron bi lay liggéeyal tamit li muy war mooy bu weer deewee, wala moo xam par 6 mois la wala par un an la, ñu defal ko ay fiscalam, andi ko fiscal yi mu fay impôt. Lii la waroo ak état bi. Waaye boo xoolee fii Sénégal moom, da ngay dégg nit ñi di bëgg a rey nit ñi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, réew mi dafa métti, crise bi nekk ci réew mi, crise bi nekk ci réew mi. Mel ni réew mi dafa bokk musa bokk ci réew yi nga xamante ni dañoo amoon benn avancement boo xamante ni bi ñu nga sa kanam. Déedéet, ñun mën naa ne ñun réew mi nu yor muy réew muy màgg la, te ak màggam jeexagul, étape par étape lay doxee nag. Dafa nekkoon ab liir, ñu koy boot di ko tàpp tàpp, di ko boot, di ko boot, di ko boot ba yàgg mu commencé mën a dox, muy jóge ko daanu, di jóge ko daanu ba yàgg mu mën a taxaw jonn. Bi mu taxawee jonn nag commencé nag léegi di dox ak i tànkam di dem. Dox boobu muy dox nag dafa am fu mu war a jëm te eggagu fa. Kon mënaguñoo taxaw mukk naan réew mi dafa neexoon tey dafa naqari. Déedéet, nañu jàpp ni réew mu naqari lan musa yor, te ba nëgë ni dafa naqari neexagul nag. Balaa neex nag maanaam beneen génération sax lay doon. Kon nañu dimbali nit ñi, ñoom ñu fi nekk di bëgg a rëy nit ñi ak réew mi dafa métteeg crise beeg tabaski geeg ba tax événement bu ñëw rek ngeen bëgg see tafantulaay, bëgg see profité, jàpp ni événement bi li tax ba neexul rek état moom moo seetaan aw askanam. Déedéet, état mu ngi def li mu man. Man de comme li nga wax rek, man de wax dëgg Yàlla loolu laa xam si état. Man état daal li mu waroo aku askanam na fexe ba réew ma mu sécurité ko, dem ba dikk bi frontière yeeg yëpp am sécurité, luy dugg ñu xam, luy génn ñu xam. Fexe tamit ba biir réew mi mu am sécurité, ba bépp doomu réew mi askan wi fu ñu mën di nekk seen xel day dal, parce que xam na ne fitna bu nar a ñëw seen kaw tey bu nu woowee ñi yore wàllu sécurité balaa yàgg ñu ñëw wàllu si leen. Fii la ñuy xaar état bi. Fexe ba yoon yi tamit mën a baax, nga xam ki génn këram war a dem liggéey ba am war a ba moo xam fu mu mën dem, oto lay jël, dina yomb lool mu mën a am oto, dana yomb lool mu mën a jaar si yoon wu baax. Fexe ba wàllu santé bi tamit mu mën a jaar yoon, ba képp ku feebar ku ne di nga mën a jóg sa kër dem si poste de santé bu la gën a jege, nga mën faa dem ñu saytu sa yaram faj la. Moo xam dan lay faj ba pare nga door a fay, moo xam ñu koy doxalee. Fii daal la ñuy xaar état bi. Fexe tamit ba li nga xamante ni moom la askan wi di jëfandikoo te askan waa ngi fay impôt, ñu gis ni kat métti na si kaw askan wi, ñu fexe ba oyofalal leen ko. Moo jëm si dund bi la, courant bi la, gaz ak yasa aajo yeneen ak yeneen. Fii daal wax dëgg Yàlla la ñuy xaar état war faa war a mën a taxawu aw askanam, fexe tamit ba liggéey réew ma ba réew ma mën a jëm ca kanam. Waaye bojo bojo yi yor seen liggéey privé di gagné seen centaine de milliards wala ay millions di def seen poche, te bu état taxawee jàmmaarloo yéen li leen kaay leen ngeen fay seen impôt bi, ñu taxaw yéen ci média yi di rëy làmmañ di woote wàllu naan Sénégalais ñu ngi ni dañ may jaay doole rek, waaw nag yii dafa iñaan, dafa bëgg a tëj sama média bi wala dafa bëgg a tëj sama société bi, commencé di tàppale kenn xamul. Te yow leen la ne kaay nga fay ko, ñun Sénégalais ñun ñoo ko moom. Kon ñi bu ñu fontoon nit ñi waay bogaan ak ñu mel ni ñoom ak keneen ak keneen ak Youssou Ndour ak comme man di doon nag, ak ba ci seen emploi yi toog ci seen média yi, maanaam ñàkk gëm Yàlla weesuwul yow ngay liggéeyal nit ki toog ci barab bi nga koy liggéeyale di ko taggal ay maamam te la ngay wax du dara du sa dëgg. Kooku ak ñeme Yàlla mënu ko paase. Ngir lan? Ñaar dërëm yam lay fay, yaakaar nga ni tey boo waxul, boo waxee dëgg goo xamante ni bii arrangé wu ko mu jëlee la fa. Sa ñàkk gëm Yàlla moo nekk noonu, parce que da nga yaakaar ni yow sa wërsëg sa mokk moroomam jaam bii nga xamante ni bii ab jaam la comme yow ni nga nekkee jaam moom moo ko yore. Non, dafa dogal nga am xam-xam bi war a mën a dem liggéeyal ko mu soxla sa xam-xam, te sa xam-xam boobu nag da nga ko koy jaay, mayoo ko ko. La nga ko koy jaayee mooy bu ngeen waxaale ba jubbo bu weer dee mu daal di yëkkati prix ba ngeen waxtaane woon daal koy teg sa loxo, nga mën a continuer waat ak sa xam-xam ak moom. Kon ñu wañu bu ñu fontoon yi waaye journaliste yi